Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne. Carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.
Jërë ngeen jëf, mbokk téléspectateurs yi, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. Ñu ngi waajal le 26 juillet, Makan Mbengue borom Gaston Production woote arène nationale diggante Tapha Mbeur ak ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw, derby Parcelles ak Guédiawaye. Nga gis combat yi nga xamante ne toftal nañ ko ci Jinne bu Ndaw ak Siteu bu Ngor, Alioune Seye Junior ak Njaxas gi, Ndexu Dex, Liiru Jaan bu Ngor ak yeneen combat yoo xamante ne mu ngi ci bés boobu noonu. Donc 10 combat mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Tey nag ñu ñëw écurie Waalo seet si ki nga xamante ne moom mooy Ñaabu Ndaw, gis ko mu nekk ci préparation bi ànd ak waa écurie. Loolu moo tax ñu ñëw fii. Nan la nar a duggee ci combat boobu digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Tapha Mbeur? Maa ngi lay ziar bu baax a baax, le nouveau marié, bàyyi la nga nuyoo ngi lay seetaan.
Lamine, ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, sant samay ñaari waajur. Waaw, di nuyu samay xarit, samay am di jaam, di nuyu samay nijaay ñoom Madji, moom taaliba Cheikh Assane Thiass, di nuyu waa écurie Waalo bu may àndal yëpp. Waaw, di leen nuyu bu baax, di nuyu président bu baax a baax, président écurie Waalo, président Pambay. Waaw, grand Pambay, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko jox wàccuwaayam, di nuyu ñoom Dia la de guerre, Thiat bu Waalo, xam nga. Waaw, ñu amul combat, Yàlla may leen combat. Waaw, maa leen nuyu bu baax, di nuyu waa Guédiawaye fi ma dëkk, waa Gunaas fi ma juddoo, yaroo fi, màggee fi, di nuyu ñëpp. Waaw, di nuyu waa àdduna. Waaw, di nuyu maam Cerno borom daaru bu baax a baax a baax a baax. Waaw, di nuyu képp ku may ñaanal, maa ngi nuyu bu baax, di jox sa wàccuwaay.
Naka moral bi?
Waaw, nice comme d'habitude rek. Bëri nañ làmb bu nekk. Waaw, bëri nañ làmb xale, bëri nañ làmb mag, bëri nañ bis bu mag. Léegi làmb daal dootuñu dépassé daal, parce que làmb ñu si bëgg a yàgg yee. Man mën naa ne bés si ma bëre sax, sama adversaire bëriwu ko, waaw.
Kon yow yaa ko ëpp expérience.
Waaw, bokkul. Mbër yi ma bëri bëriwu leen, bëriwut ak ñoom.
Soo gisee ma laaj loolu, ñu bëri ni problème mental la booy bi am, il faut ñu indiwaat ko mentalement pour mu mën a jàmmarloo ak adversaire am par rapport ak ci la nga jógee noonu. Wala loolu waxu nit ñi la rek, bokkul ak
Waaw, bokkul nit ñi. Xam nga làmb moom, defet bu amee moom, façon analyse bu ne ngay dégg, parce que defet moo am. Waaw, defet bu amee rek, te loolu ñun suñu ginnaaw passé nañ ko. Ñun ay mbër lañ, ñun làmb lañ am. Ba nekkee xale la ñuy bëri. Kenn kenn gënuñoo xam làmb. Bëri dañ kaa jàng, nekkul dañoo xëy rek nekk ñaa bu ndaw. Comme ñuy wax si ñun di analyse, dañuy xëy rek benn ñaa bu sotti, mais xamuñu ñaa fu mu jaar, ñaa fu mu commencé. Man mbapat laa commencé, dem toog joof yor bëre poussière un an, yéeg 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 raw gàdd, bëri raw gàdd, dem poids léger, ñëw soo ko ñëw fi di bëri, nekkaat fi tarbiyu samay mag, ñoom Alioune Seye, ñoom Thiat bu Waalo, tarbiyu leen, tarbiyu leen, nekk ci làmb. Sama nijaay nekk mbër, Cheikh Ngiraan sama nijaay la, Xalifa Ngiraan nekk sama nijaay, bokk ak sama yaay, nekk sama ay nijaay àqan, waxuma ay nijaay yi ko ko àqan. Ma juddu si làmb ba toll nii tey, def si làmb 10 ans de carrière. Voilà, mais ñi wax man ma leen bàyyi wax seen xalaat rek, mais man xam naa su ma amee mental, xam naa su ma mental, xam naa bis boo war a ñàkk doo ko gagné.
Donc bokkoo ci mbër yi nga xamante ne am combat di ko xalaat naan man fi ma jóge combat bi.
Non, non, non.
Dama ci war a teey.
Non, non, li sama ginnaaw mu ngi sama ginnaaw, passé naa ko. Tapha Mbeur moo ne sama Li sama ginnaaw mu ngi sama ginnaaw, passé naa ko.
Teel micro bi, waaw.
Tapha Mbeur moo ne sama kanam, damay ñëw, li ma liggéey ma ñëw wane ko, bëri ko, jàpp ko, daan ko, incha Allah.
Waaw, loolu t'inquiète.
Ci weeru koor dama leen invité woon yéen ñaar. Moom mu bëgg, yow bëggoo. Lan moo changé ci diggante ba?
Non, man bañu ma woon. Su ma bañu woon du ma fa ñëw. Man ku ma bëggul bëre du ma bokk ak yow plateau. Mais xam nga làmb moom par exemple da ngay signaler gauche ba gars yi ne xëy nga jaar nee. Loolu may àdduna sax. Boobu bëggoon naa combat bi, man proposé woon naa ko ab laxaat si combat Reug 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 Boy Niang bu ñu tàqali ko bu yàgg, ma dem xool leneen ba bëriwaat. Mais laxaat moo ne ma xam nga yow kenn du la dugal ci journée yooyu parce que maanaam mbëru xam nga da ngay déranger ful, bàyyi ñu defal sa journée bopp. Loolu la woon, mais du dara.
Ah, kon bi ngay wax noonu te bëggoon ko.
Non, bëggoon naa, su ma ko bëggoon du ma fa ñëw toog moom di wax am njaay joxal Jóob. Loolu du ma ko seq ak moom sax. Bëggoon naa ko, mais dama ko ñu wan ne ko damaa bëgg bëre ak yow. Dañuy làmb nag, làmb ñu si bëgg a yàgg.
Kon combat bi bi ko Makan bëggee, démarche yi yàggul.
Dafa am mbër moo ree làmmiñ di wax rek di ratatatata, démarche yi yàggul, baat ak tontu la. Man bëggoon naa bëre ak moom bu yàgg, tàqali koog moom. Waaw, moom dafa ree làmmiñ wax moom moo ko moom, moom bu waxee rek nga ni kii mooy waaja. Waaw, loolu la demee.
Seen face to face keroog, lan nga jàng ci moom?
Waaw, su ma face to face mooy dafa am mu doon gis laa gisaat rek day wax ñëw. Man ñëwee bu ñu ma loolu sax, maa ngi gis mu taxaw si micro yi ñu koy vidéo muy saaga ay ndey di ko wax ne ko man mbër du ma coow ak moom foofu ñu may aj. Man ak moom bokk nañ Lutte TV, émission bi jeex, waxul ma wax, xooluma sax. Kon bu caméra yi tàkkee muy wax fédération rek moo tax du ma ko coow, du ma ko topp, du ma ko buux, du ma ko provoqué parce que man dama am carrière, dama koy daan dem xool leneen, moom du ma tardeel.
Tamit provocation ci la bokk.
Waaw, mais respect parce que ni muy signature ni mosu koo signature.
Mais saaga wax naa yow rek yaa ko dégg.
Waaw, non, man non, man su ma saagaa mën naa ko saaga, màgg nañu Waaw, mën nañ saagante, yaa ngi dégg.
Mais yéen a ko déewante. Waaw.
Mais dama ni moom na mel ni mu meloon, xam ne làmb ji man coow indi ma ci signature, man kenn du ma aj. Su may ñëw dañ may yeb na ma boo demee defal nii, waxeel nii, bul buuxante, bul coow, bul buux, bul def dara. Yow da nga am carrière si làmb. Man dama ko ñaan Yàlla bëreeg moom amaat combat léegi léegi, mais pas ñëw foofu di buuxante, xam nga ñu may di la aj ay 7 mois. Man dama am avenir si làmb quoi. Waaw, cat sax bu rëyul semaine moo tax sax mu demee fii nii nii sax ma naan ay ñaar ndaw Tapha Mbeur. Waaw. Message boobu laa koy lancé rek mu yaru quoi, mel ni mu meloon. Force day bëre, neex bëre, naqari bëre. Le 26 moom dina bëre moom. Mënu maa cokkaas ci signature ba ma faale ko, day bëre far force.
Na yaru wala le 26.
Ah.
Bu yaruwul nag le 26 noo koy def?
Waaw, dama koy duma daan ko. Man lu ma gën a neex si làmb sax, xam moom dañ koy jiñ xeexkat.
Waaw.
Loolu dafa maa neex, man damay toog sama kër kontaan.
Waaw.
Waaw, parce que dañ kaa jiñ xeexkat.
Mais prouvé na ko nag, dafa mel ni parce que
Waaw, dañ kaa kan la kaaw?
Am na 4 KO.
Kan?
Waaye xam nga ne am na ñu dóor mu Du am na ñu avant wulli, am na bu ay.
Kan la kaaw wulli? Kan? Waxal kan la.
Ma ne.
Si làmb nga nekk, damaa bëgg nga wax man kan la kaaw.
Dama fi nekk.
Dafa mbër bu la ëpp doole du la, dafa mbër su la ëpp doole du la dóor. Ñim dóor si làmb ñëpp leen sàcc doole bay bëreeg liis boobu moo ëpp liis, moo sàcc liis doole mille fois. Dégg nga ma, mais man si làmb ba mu nekkee làmb ba léegi si làmb ma nekk ñaamandoo kenn mosuma duma. Samay combat mi ngi fi.
Bu ñëwee nii dama lay da lay duma.
Munu ko. Maa gën a neex loxo, maa ko sut, maa ko loo, maa ko large. Te su arbitre sifflé dañ si xam dara incha Allah. Yàlla fa cat ba bis ba.
Kon yow instant yaa mën rek ngay dégg.
Non, du question ko maa mën, damaa xam capacité yi nekk ci man te wane gu ma ko ci làmb. Doon naa ko wane nag quoi, mais tolof tolof moo ñëw. Lamine, man bëri tegle naa huit victoire. Sama combat boo ko boolee yëpp matul 10 minutes yëpp, waxuma benn combat de, yëpp matul 10 minutes. Maanaam boo ko mixé nga boole ko matul 10 minutes. Ku nekk ni ma la daan ni ma daan sa moom nekkul benn. Samay làmb yaa ngi moom fii la la fekk, nekkul 90, nekkul 1901, yëpp a ngi fii. Moom combat moom Gamou Gueye dafa génn géew bi six fois di daw di génn géew bi.
Est-ce que stratégie?
Man stratégie génn géew ban dox la yow ba nga ñàkk combat bi loolu man musuma.
Léegi bu ñëw bu arbitre sifflé mu indi la stratégie boobu.
Man musuma génn géew.
Bu poids lourd foog nga koy doxloo.
Man maay poids lourd man.
Ah, mais poids lourd nga ci moom.
Non, man du ma poids lourd.
Foog nga koy doxloo.
Man du ma poids lourd de.
Déséquilibré.
Moom daa jàpp ni poids lourd laa, mais su ma simmeekoo dina xam ne poids lourd laa, poids lourd laa wala poids léger laa. Man ci bu mag laa nekk. Ñeme entraînement, bëgg li may def, gëm ko nag. Lu ma bëgg sama yaram mën naa kaa am. Xam naa bu baax li may bëreeg moom. Moom nee na moom daf may duma, daf may daan. Na taxaw dëggal boppam rek. Bañ a arrière. Dafa am mbër lu mu signature yëpp taxawul, sañul arbitre sifflé muy mu naan day arrière génn géew.
Bu taxawee ci kii nag.
Incha Allah ci kàttanu Yàlla ma fu mu taxaw ma fekk fa duma ko daan ko. Damaa bëgg mu xeex ak man te Yàlla rek tax ñu samp jàng xeex man ak moom.
Combat bi lan nga ci gën a waajal?
Waaw, lépp rek, plan bépp, xeex lépp, bàyyiwuñ dara, lépp lañ waaj, xeex lépp. Côté bépp.
Xeex dafa mel ni mu ngi ci ñàkk rek combat.
Bu baax sax, xeex da si am bu baax.
Waaj nañ ci bu baax. Faaw ñu Tapha Mbeur kay lu ñu waxante yëpp man ak moom.
Ah mais nee na yow da ngay songu se de, nee na.
Kala?
Keroog signature bi dégg naa ko. Dégg naa la.
Waaw Man damay songu, damay bëre.
Mu ne da ngay songu si da ngay
Damay songu, damay bëre. Moom ba mu dalee bëre ba léegi bëregul mët 100 kilos. Ñi ko daan ñëpp matuñu 100 kilos. Ñi ko daan ñëpp matuñu 100 kilos. Bëreegul, bëreegul, daanagul ku mat 100 kilos. Waaw, mais nag Yàlla baax na daal, nañ dem ba si kanam.
Gagné Tapha Mbeur, lu mu lay may Lu mu lay may ci làmb?
Waaw, lamb champion la nag. Waaw, champion la, maanaam c'est que moom champion la, mbër la, xeebu ma ko quoi, mais man dafa am fu ñu may séntu ci làmb. Waaw, moom champion la quoi, du ma ko xeeb nag, du ko minimiser yooyu de, mais man li ma liggéey, li ne si man laa xam. Lamine, man mbër waada laa, mbër kaamil. Waaw, mais yoon ndaw du gaaw, cat bëreelu semaine.
Mais gagné ko, lu mu lay may?
Waaw, lu mu may may mooy waa dem yëgli sama yoon rek.
Ñàkk combat bi, lu mu lay xañ?
Waaw, bari na. Moo tax man ba ma daanu, waxuma dafa mbër de, man ba ma daanu si ama neex ba léegi maa ngi entraîné. Boobu ba léegi maa ngi liggéey, parce que xam naa sama retour kenn du ma ko baal, te sama morom musuma daan. Baat ak tontu la ma ak ñoom, baat ak tontu.
Yaa ngi Tapha Mbeur?
Ma sama morom yoo bëre yëpp.
Ah Ok, waaw.
Baat ak tontu la.
Yaa ngi ñoom.
Kon nekkul Tapha Mbeur laay ñëw mu may xalaat ci moom dara wala benn affaire, non non. Moom ñi ko wër sax xam na ne moom am na làmb, am na bis, mi ngi bëreeg booy bu bëgg làmb, booy bu jox cër entraînement, booy bu fonk bis lay bëreel. Beneen sax nag mbër dina ñëw bëre daanu. Am na sama morom yu fi ñëw daanu fi ay jël yomb, seen morom daal leen jël yomb, ñu tegale fi ay deux défaites, te instant ñu seen yoon di bëri di daan. Loolu nag mooy làmb, wante Yàlla baax na.
Génération bii nii ñi fi nekk booy, am na loo leen jiitoo woon ci làmb. Am chance di bëri yenn combat yi. Say combat di tegaloo. Nga am loo leen jiitoo woon ci làmb. Tey jii ñoom ku la ci rawul rawoo ko. Combat bi da nga koy bëriwaale lool.
Mais moment boobu noonu, xam nga loolu mooy àdduna, maa ngi koy bëriwaale, mais moment boobu noonu man maa doon daan, ñoom ñiy daanu. Àdduna dox, man may daan, ñoom ñiy daan.
Wala ngay am combat yoo xam ne mënuñu ko am.
Mun ñu ko am, wala loolu mooy àdduna. Loolu dama ci sant Yàlla. Gis nga Lamine, tey bu méttee rek démb neexoon, mais man xale bu ndaw laa, y a beaucoup de temps, sama carrière commencé gul sax.
Dëgg la.
Te mën naa am doole, ñeme naa entraînement. Loolu maa ngi koy bëriwaale bu baax a baax a baax, xam nga. Waaw, di ci liggéey bu baax. Samay morom ñun rawante wuñ dara. Waaw, rawante wuñ dara. Man dama am xorom làmb.
Ñoom Prince.
Non, man tudduma tur kenn, dama ne ñun rawante wuñ dara.
Ñoom Diop de.
Mu rawante Lamine.
Talfa, combat yu taxawoon di yàqu, combat yu ñu la proposé woon fay la xaalis bari nga bañ, sa digganteeg Prince déggoon nañ ko fi. Sa digganteeg Talfa.
Waaw. Parce que mois boobu c'est pas le moment. Loolu noonu man du ma si wax, damay bàyyi ba bëre ba pare.
Indi ci ay
Waaw, soo ko xool fu ma jëm quoi. Mais instant bi tëgguma bët kenn wala Tapha Mbeur laa gis su ma yeewoo. Lamine, man waada laa, man damaa mën làmb. Làmb dama kaa saf, man dama am xorom, man keneen mu làmb laa. Waaw, tolof tolof na mën na ñëw, ku ne du wax. Waaw, mais su ma amee ndam lépp jeex.
Derby ak Guédiawaye kii la de.
Waaw, man passé waxuma la sax ay derby passé, man passé dama kaa maîtriser. Waaw, dama kaa maîtriser bu baax a baax, moo xam ne li may wax bu baax, parce que sama aléa la.
Ah, temps yii de saf nañ sàpp ci làmb.
Waaw, moom lu muy yeewoo, lu muy def yëpp, billaay xam naa ko, war na Serigne Touba.
Temps yii de saf nañ sàpp ci làmb ji de.
Waaw, mooy loolu.
Temps yii dañuy xeex, waa Parcelles dañuy xeex rek léegi.
Yàlla baax na. Man de làmb ji nekk nii gisu ko ku ma siy duma, gisuma ko de.
Yow nan nga bëgg bu ñëwee ko ak waa Parcelles, nan nga bëgg?
Waaw, nañ ko ëmb indi ko rek.
Yan mbër nga bëgg ñu ëmb ko?
Waaw, bon, non, man du ma wax tur parce que ma signé wu ma ak keneen, moom laa signé, comprendre nga? Yaa ngi gis, moom laa amul contrat quoi, du ma wax si kenn, mais nañ ko indi, ay mbokkum nañ ko, nañ koy indi. Incha Allah.
Naka 100% Guédiawaye bi, yaa ngi leen di gis?
Waaw, dal jàmm kay, wax dëgg fa Yàlla, macha Allah daal, Yàlla ñu Yàlla fa cet, Yàlla musal ñu seytaane, ñu ànd bokk ndey bokk bàyyi liggéey, xam nga lu am nga yéene ko ba teggante bët teg ko ci yoon.
Jërëjëf, mu bàyyi la nga woote.
Waaw, damay woo ñu may jàppale rek, di woo sama père Ablaye Diop Khass.
Diop Xaas.
Waaw, Xaas maa ngi koy woo bu baax a baax. Waaw, di woowaat Jara, Habib Jara l'international. Waaw, Jara di ko wax ni ko ñun moom dañ koy tiitaroo quoi, Jara. Habib Jara dañ koy tiitaroo, moom suñu rakk la, suñu lépp la. Waaw, ñu koy tiitaroo fu nekk. Yaa ngi gis ñun bu ñu amee combat ñun xam nga waruñu ko woo di ko woowaat sax. Waaw, Jara su ñun la bokk, yaa ngi dégg, maa ngi woo Xaas, di woo Jara, di woo Sele, xam nga, di woo Code 10 bu baax a baax, Code 10 du ma ko tudd nag, maa ngi koy woo bu baax a baax, xam nga, di woo góor yombul.
Góor yombul tisi.
Waaw, sama père la Lamine, maa ngi koy woo bu baax góor. Waaw, góor yombul maa ngi koy woo bu baax, di woo Taale Ngiraan, xam nga Taale Ngiraan maa ngi koy woo bu baax, di woo famille Ngiraan ñëpp. Famille Ngiraan sama mbokk yëpp maa leen di woo, ñoom Cheikh Ngiraan, Khalifa Ngiraan, xam nga ñoom ñëpp laa woo.
Waa marché Zinc.
Waaw, ñoom ñëpp marché Zinc ñëpp laa woo, bàyyiwuma kenn, yaa ngi dégg. Basketteur yëpp, waaw, basketteur yëpp maa leen di woo. Waaw, di woo ñu ma ñëpp ñëw dooleel ma, xam nga, di nuyu président bu baax, président Igri Waalo. Pape Mbaye, waa grand pape, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Xam nga, di nuyu Dame Ngiraan, xam nga. Waaw, di nuyu ñu may jàppale bu baax, di nuyu Dev, xam nga, Dev borom New York, xam nga, di nuyu sama gars yi nekk foofu yëpp, di nuyu ñoom Sele, xam nga.
Waaw, di nuyu ñu may jàppale, maa leen nuyu daal. Waaw, maa ngi woo tam Mathias. Waaw, Mathias maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di woo àdduna, di woo maanaam képp ki nga xamante ni rek day jàppale Niang bu Ndaw, nañ ñëw jàppale ma seen doom laa. Li ma leen waxoon ci début ba laa leen waxaat ba may soog a bëri sama troisième combat. Suñ ma jàppalee ma nekk mbër, suñ ma jàppale lu ma toog xaar, xam ne lu Yàlla dogal ma xam ne loolu la. Parce que maanaam dafa am produit boo xamante ni boo ko amee sa war ko caaxaanee. Parce que Seydina Mohamed Lamine, billaay am na produit yoo xamante ni boo ko amee sa gox waroo ko sax caaxaanee.
Man yow dafa mel na nga xam ne nekk ci yow.
Waaw, barke Serigne Touba, làmb su amoon jaay mbër, jëndante jaay mbër, du ma taxawaalu de. Dañ ma jàppale bu baax a baax a baax, xam ne seen doom laa. Hôpital Roi bu dee bii laa juddoo, màggee si koñ bii, fooyee si école bii nii, fii laa fooyee tant xale ba fii. Man du ma.
Kon yow original booy Guédiawaye nga.
Original booy Guédiawaye la, fii laa juddoo. Da ngay dégg lu nekk nag, Niang bu Ndaw néeg ni fii laa dëkk ci dëkk bi. Waaw, maa ngi fi, nañ ma jàppale, taxaw ma, di nuyu ñoom Madja Madja, xam nga, Aline Sey, Lac de Guiers, Assane Thiass, xam nga, daal ba Cheikh, maa leen nuyuwaat, di leen woowaat, di woo sama ay xarit may am di jàmm, di woo Lamine Ndiaye, Modou Mbaye, xam nga, Amary Ndiaye, xam nga, sama grand yooyu, man du ma leen woo, samay mag lañ. Waaw, yaa ngi gis. Waaw, di woowaat waa àdduna, xam nga, di woo Serigne.
Ak prisonnier bi.
Maa ngi woo Serigne Italie. Waaw, Serigne Italie.
Liiru Jaan prisonnier.
Waaw, Liiru Jaan, grand Liiru moom du ma ko wax dara, moom muñ juddulu quoi, ñun ay rakam ñoo fowandoo, bokk benn koñ. Moom xam na li ko war quoi, yaa ngi gis. Du ma ko woo. Waaw, moom du ma ko woo, xam na li ko war. Yaa ngi dégg? Waaw, maa ngi woowaat waa àdduna, Lamine. Maa ngi woo.
Wol waa Tap Tap Send.
Waaw, maa leen di woo ñoom King, ñoom Nene, sànq maa ngi diggante Nene, waa Tap Tap Send, maa leen di woo bu baax, di woo Nene, di woo King, di woo Cheikh Américain, xam nga, Sidi, Ousseynou Ndaw, Assane Ndaw, xam nga. Waaw, di woo sama xarit yi nekk foofu yëpp, Ahmed Medzo Waalo, fii la nekkoon, instant mi ngi États-Unis. Combat mi ngi siy jàpp si base nag, ci saa yi nag lépp. Waaw, suma waay la, suma xarit la, xam nga. Alma sama kóolu, ma xool ñu ma ko war a gërëm. Waaw, waa Basse maa leen di woo, mafia geng-geng bi. Waaw, waa Ndiayène, ah, banlieue 13 bi, ah. Waa équipe A bi, ah, 313 bi, ah. Waa Roubé, ah.
Mobilisation dafa xew de.
Waa Roubé. Waaw, maa ngi woo ñëpp, gone tey ñëpp. Waaw, waa gone tey maa leen woo bu baax a baax a baax. Équipe A bi, ah. Waaw, boo yëpp maa leen woo, Marsa Sam amoo, xam nga. Waaw, ba fee asak naa ñëpp maa leen woo foofu yëpp, suñu allié ñoo ko moom. Asak naa ba waa Alba ñëpp. Waaw, ñoom Talla, waa Alba ñëpp ñu leen woo bu baax. Waa marché bees bi. Yaa ngi dégg Lamine, bul tagg sama lii de. Xaaral ma gërëm bu baax a baax. Lamine Baye Sport maa ngi koy gërëm, Lamine. Lamine sama waay la, xam nga. Papa Masata Ala Ndiaye dama koy woowaat bu baax a baax a baax. Yaa ngi dégg? Ah? Waa arène bi. Waaw, waa Daaru Salaam, maa leen waa arène Madji Madji, ah. Waaw, di woo Géejawaay gi yëpp, côté bi yëpp maa leen di woo. Côté Balañ bi maa leen di woo. Côté Dame Junior bi maa leen di woo. Maanaam ñun ñëpp ñoo ànd si lépp. Yaa ngi dégg, mafia yëpp benn lañ, côté Dame Junior bi, côté Balañ bi, côté boobu ñëpp, côté Thiatou Daouda Fall bi, xam nga, Sam bi, ñun ñëpp ñoo far. Waaw, bu ñuy bëri ñëpp jugandoo, di woo Gunaas, di woo ñëpp, Caaroy bi yëpp. Waaw, ñoo ànd si lépp. Waaw, sama benn booy day bëri si combat bi, maa ngi woo boobee. Sama booy day bëri si combat bi, mu tudd sax ba Soura. Waa Caaroy, waaw, ñu ngi leen di woo si mobilisation bi bu baax a baax, di woo, di ñaanal Soura, Yàlla may ko ndam ak jinne bu ndaw. Yaa ngi gis lamb bi, lamb Géejawaay la, Géejawaay mooy bëri, ay doomu Géejawaay ñoo siy bëri, ñu ngi si woo ñëpp, di woo àdduna. Sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Waaw, buñ juumee si communication bi ba pare, yow Lamine, damay lancer waale benn message si yow. Exemple nga quoi. Waaw, yow jàmbaar nga. Yal na Yàlla defal jàmm, sa liggéey rafet na trop.
Jërëjëf.
Chaque jour nga def lu rafet, xam nga. Par exemple nit mbër nit wax la dara sax nga maîtriser ko ci saa si, xam nga, mu jàll quoi. Par exemple man mës naa def benn interview di wax, nga pause na ma bul wax loolu, loolu baaxul. Maa lay ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom yëgal la sa kër. Gis nga Lamine, làmb dafa métti. Waaw, maa ngi ñëw foofu, maa ngi ñëw foofu. Làmb dafa métti. Maanaam yow xale buy liggéey di bañ a nelaw, lu ne mu koy daj, xam nga, di nelaw, di contact, di sonn. Par exemple mu entraînement, xam nga, feebar, xam nga, léegi du ko daj. Tey maanaam booy wax si moom, wax si moom rafet daal. Ba mun wax si moom rafet rek, maanaam nga xool nice, yaa ma gën a xam. Làmb dafa métti quoi. Làmb dafa métti lool, Lamine. Làmb dafa métti, làmb yombul, làmb foofu góor dëgg la. Lu ne ngay daj, lu nekk. Lu ne ngay daj, doo nelaw, say mbokk du ñu nelaw, ngay entraînement di sonn, di lu ne nga xëy daj. Par exemple entraînement ba fat.
Waaw, mais motivation.
Xam nga, mais nga la waay booy wax si doomu jàmbur, nga wax si moom lu rafet. Nañ waaw, nañ defaraat seen toogaay quoi, man mu tudd turu kenn.
Ëpp naa def.
Yaa ngi gis. Waaw, maa ngi sant ñëpp, di ñaanal Liss Ndiago. Yàlla génne ko fu mu nekk, Liss Ndiago si yenn famille la. Waaw.
Bébé Diène.
Bébé Diène, waaw. Ñoom ñëpp, Bébé Talfa, xam nga, Arafat numéro 2, xam nga. Waaw, ñu nuyu itam waa Diamaguène, ñoom Boga, xam nga. Rakku Liss Ndiago, sama lonko, maa leen woo si combat bu baax, di woo waa àdduna.
Jërëjëf.
Yéen waa Sénégal, déglu leen bu baax. Ndoukoumane Group indil na leen ay karo yu ngeen musta gis ci baax, ci rafet, ci qualité, ci garantie ak dëgër. Ay carreaux de faïence premier choix venant d'Espagne, carreaux yu dëgër te am garantie, am dimension yëpp nag, bi ci gën a ndaw ba bi ci gën a mag, 128 ba 280, ak ay prix yoo xam ne du ngeen ko dégg feneen. Carreaux yi Ndoukoumane di jaay mooy carreaux yi ngay jënd ba pare am tiyaaba. Waaw, déglul ma wax la. Ndoukoumane bi ñu dajalee xaalis pour yóbbu ko daaruy Kokki ngir dundal dongo yi, xaalis boobu la ñu jël jëndee ko ay carreaux di ko jaayaat ñi soxla tabax. Ngir carreaux yooyu buñ ko jaayee, bénéfice buñ ci mënti am dañ koy delloo ca daaray Kokki di ko dundalee dongo yi. Jàppal ne carreau boo jënd bokk nga ci li contribuer ci jox dongo yi añ ak reer ak ndekki bés bu jot. Te liy taxaw loolu mooy wajaayidu dépense weer ak morom ma rek day nekk 89 millions de francs CFA. Donc booy jënd carreau, bëgg mu rafet, bëgg mu dëgër, bëgg mu garanti te bëgg cee boole am tiyaaba, xam nga fi ngay dem. Wooteel gaaw ci 77 637 84 97, 77 644 04 22. Ndoukoumane Group, nga jënd carreau pour tabax, ñu livrer la ko gratuitement, nga am carreau yu dëgër, yu rafet, yu garanti, ba pare am tiyaaba. Foo koy amaatee feneen fu dul ci ñun?
الصابرون. صدق الله العظيم.